Seen chaîne de référence Canal Actu moo wuy tuuram ci wàllu actualité en temps réel. Bu ngeen bëgg tey xibaar, xibaar bu wóor, xibaar yu nu saytu ba mu leer nañ, ngeen di ko am en temps réel, gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi, su ko defee ngeen doon membre ba faw ak Canal Actu, ay xibaar yu nu saytu.
Jërëjëf mbokk yi nga xamante ni yéen ñuy topp, ma taxaw ak mbër ñëpp xam ko, Siteu. Ma fekk ko tey dëkku maamam, waaye fii ci kër Père Moustapha Mbaye. Macha Allah, Siteu, ginnaaw bi ma la nuyoo, jaar la tey sa teewaay fii, lan moo ko waral ci dëkk bi nga xamante ni moo di Ngaye?
Waaw, Ngaye suñ dëkk la. Fii dëkk la boo xamante ne suñu dëkk maam la rek. Waaw, Père Tafa Mbaye mi yar ñu, ñu nekk ay xale yu ndaw, ñu nekk ay séeréer, ñoom ñu nekk ay géwél, mais ma jaxasoo ak ñoom depuis ma nekk xale, may ànd ak doomam ji. Waaw, kon loolu famille la. Waaw, dafa dem ba mboq la. Waaw, kon sama teewaay fii warul bett kenn, kii sama papa la, waaw.
Tey événement bi fi am, ñëpp gis nañ ko, muy événement bu rëy. Bi nga ñëwee gis ni mu demee nii, lan la def sa xol?
Waaw, rafet rek, di ñaan Yàlla mu sax fi, ñaan Yàlla ñoom liñ fi bàyyi, luñ tax ñu sumb ko, seen i maam bàyyi ko fa, ñoom ñi ñëw di ko doxal. Ñaan Yàlla ñi nga xam ne ñooy nekk ay ndaw nekk si dëkk bi, ñu xam mébét bi rek, ñaan Yàlla mu sax seen loxo, loolu rek la ñuy ñaan, waaw, di koy wax.
Tey jii boo doon wax jeunesse bi nga xam ne ñoo fi dëkkoon, ñu bari fekk wuñ lu bari ca mag ña. Yéen ngeen bëgg ko dundalaat, kàddu yi ngi leen di wax lan lay doon?
Waaw, rafet rek, rafetlu ko rek, di wax ne ñaan Yàlla suñu borom, kenn ku si nekk mébét bi nga am si dëkk bi rek, Yàlla sottil ko, parce que dëkk bi dëkk bu neex la. Waaw, man de comme sama dëkk laa ko jàppee. Waaw.
Nekk mën nañ jàpp ne incha Allah li fekk jàmm ngi xew, chaque année da ngay teew ci màggal.
Incha Allahu rabi, incha Allah, bu Yàlla def jàmm moom, chaque année damay bu di ñëw. Waaw.
Kàddu sant yi jëm ci Père Moustapha Mbaye ak waa dëkk bi.
Kii sama papa la. Waaw, mënu ma lu dul sant ko rek, di koy gërëm, Yàlla wéral ko, bàyyi ko fi, bàyyi ko si kanamu njaboot bi, parce que dundam am na njariñ trop. Waaw, loolu daal xam naa ko. Di ko ñaanal jàmm ak salaam. Waaw, sant rek, sant rek, sant ñëpp rek, sant ngay ñëpp, di wax ne dëkk bi neex na. Waaw, jaar naa fële Sekkeen, doog a ñëw Mbayeen. Waaw, kon sant Yàlla, nuyu leen ñoom ñëpp. Waaw, jaajëf, ok.
Jaajëf, mi ngi noonu, kàddu yooyu moom bàyyi ko ci Siteu, moom it teew ci dëkk bi muy dëkkam, ànd ko ak njaboot gi ñu koy dundal. Kon mi ngi noonu, wéy leen di ñu topp, lépp loo xam ne tukkee na fi dinañ leen ko dégtal. Jërëjëf.
Seen chaîne de référence Canal Actu moo wuy tuuram ci wàllu actualité en temps réel. Bu ngeen bëgg tey xibaar, xibaar bu wóor, xibaar yu nu saytu ba mu leer nañ, ngeen di ko am en temps réel, gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi, su ko defee ngeen doon membre ba faw ak Canal Actu, ay xibaar yu nu saytu.